Politique wax naa la def naa ko, mais boo gisee politique bi, kenn mosu koo dégg ma wax ko Sàkkal wala Càmbeen ci ARDT ma nekk président yëpp ba maa ngi ci de. Waaye comme amoon na benn frère, sama benn mbokk buy politique, ñu bokk benn famille bi, mu nekk Sàkkal di kilifa, bëgguma mukk ñun ñaar doom bàyyi ñi ngi xëccoo ci Sàkkal. Ma ni ba muy bàyyi politique wala muy dem militer feneen, du ma doo ma gis Sàkkal ci turu parti bi. Xëy na bu parti bi demee keneen nekk fa, moom mën naa ci topp, waaye man ma jiite liggéeyu parti bi foofu te Pape Ibrahima Samb des di nekk def politique, du ma sa am. Wala Pape Ibrahima, ñaari Pape Ibrahima Samb bu mu ci mën a doon, ndax ay doom bàyyi la ñoom ñaar ñëpp, te ñoom ñaar ñëpp ñu ngi doon ci politique bi jiitu ma nag. Su fekkoon maa leen jiitu, duñ ma teree dem de, waaye comme ñoo ma jiitu nag, nekkoon fa, ma fekk leen fa, du ma ñëw mukk di nekk wujj ci koo xam ni dama waroon li gënoon maag moom ñu àndandoo bokk benn affaire di liggéey. Mais comme conviction yi bokkul, li tax may politique ak ñoom li tax ñuy politique xëy na am na uuti tuuti, moo tax ma ni naa continuer sama liggéey te bàyyi leen ñoom ak Sàkkal, ñaanal leen sax ñu gañe ko. Bu doon keneen damay ñëw de, ndax koo xam ni soo demee ngiig ni Serigne Ngiig El Hadj Ahmadou Wade sama maam la, soo demee Jaaxal ni Serigne Seer maam Seer Lum sama maam la, soo demee Càmbe ni am maam mu daaw Samb sama maam la, ñoo ñëpp di say maam. Am nga fa baas wax ne boo déparé xëccoo da nga boo ñëwee Sàkkal ni doomu maam Ousmane, surtout Ousmane Samb la, doomu Yaram Samb la, ni ko ñëpp di waxee, soo la neexee wax. Kon su ma fa doon di xëccoo politique it, damay am base boo xam ne mën naa ko exploité. Waaye nag loolu yëpp nag, mbokk gi am jàmm moo ma ko gën a lool, moo tax musuma xër ci def benn rôle politique foofa. Sama entrée politique foofu daal des na fépp. Pape Ibrahima Samb ngi am ay ambition foofa, ma koy ajandi.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi nuyoo waat tey jéggalu. Audio yi ni mu wàcce ndooy moo xaw a bëri ñu ko doon topp, donte ni jeexalaguñ yëpp sax, mais dañuy dugalaat beneen question rek, Baye Ahmed ñëw si boobu le temps que ñuy mën a topp yeneen audio yi mu pour matale ko. Bi nga limee ba tudd ARDT, da nga bokk ci membre fondateur yi. Membre ARDT démb, buñ duggee ci wàllu ARDT ak ARD tey, noo ko gisee? Maanaam ARDT démb ak ARDT tey, ni mu doon doxee démb ak ni mu doon doxee tey, ban moo ci tane? Ak yow bi nga koy jiite, am na ay réalisation yu jot a lim. Est-ce que yooyu rek lañ ngeen la ARDT jot a réalisé, wala am na yeneen yoo xamante ni diiraa nga koy jiite loolu la ARDT réalisé ci famille bi ak ci Càmbeen?
ARDT moom démb moo tey benn la. Ute bi rek mooy ARDT bu Ahmadou Loum dafa amoon ci ginnaawam Mayoro Samb, amoon ci ginnaawam El Hadj Ibra, amoon ci ginnaawam ñoo xam ne nii ñoom ñii xëy na am nañ sax seen ginnaaw ñeneen, waaye meluñ ne ñooñu. ARDT démb réalisation yi rëy na lool, waaye du woon Ahmed Loum de, du woon moom rek de, gaa yaa ngi fa woon di def yu rëy. C'est vrai, man daan naa indi ay xalaat, waaye bu mu indi xalaat parce que ci xalaat ba la yem, ñoom ñu dem defi ko. Amoon nag ay mag yoo xam ni xëy na nañ ci engagé woon, dafa mel ne dafa woyof tuuti léegi. Mag ñoo xam ne wax dëgg Yàlla boo leen ne aywa rek ñooy lay jiitu te loo bëgg ñu def. Loolu nag yaakaar naa ne mooy li xaw a manqué tey. Jar na daal relancer at mag ñi ñu gën a yëg ni ARDT dara la. Beneen bi mooy Càmbeen tamit, man loolu laa gëm. Càmbeen itte bi ñu waroon jox daara ja mooy te mooy itte ARDT bi gën a mag, joxewuñ ko ni ñu joxee conférence bi. Conférence lañ gën a bëgg, parce que dama naan dañoo sant Samb, man luum lay sant léegi. Bu ñëwee daal comme ren di nag yeeg noos yeeg yooyu, daañ jël ay xaalis bu bari def ko ci benn journée, mais bu passé nga gis ñu def 1 million wala 500 000 ci daara ja, day jafe. Seen xale sax bu ñu ko joxee daara ja, dañuy bëgg, dañ doon bëgg xale bi jàng sans mu fay wala ñu wàññi ko bu baax.
Ahmed, nga daane de ci buñ doon joxe sax seen xale ci daara ji, duñ bëgg mu fay wala nga wàññi ko. Kon buñ la déggee, dafay mel ne kon daaray Càmbeen dëgg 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 ñi ci waroon jàpp muy waa Càmbeen, jàpp bi daal dafa des. Yow yan programme nga leen tegal, wala ban gis-gis nga am ci, wala ban réorganisation nga leen proposé boo xamante ne am nga yaakaar ne buñ ko defoon, waa Càmbeen dinañ dugal seen doom ci daara ja te dinañ gën a jox gëdd daara ja? Ndax tamit li nga wax comme daara ja moom moo gën a doon priorité, yan gëdd daal nga la woo ci waa Càmbeen yi war a gën a mën a jox daara ji ngir mu gën a mën a développé, surtout seen doom yi di jàngee ci biir daara ji?
Ndee ba ñuy formé daara ji, wax dëgg Yàlla, doomi jàmbur yi, doom yi jóge Dakar, yi jóge feneen ñëw jàng fa, sóoraale woon nañ ko, waaye du woon mooy liñ jiitaloon. Liñ jiitaloon mooy doom yi juddoo Càmbeen.
Jàng am xam-xam ni seen maam yi amee woon xam-xam. Waaye bu ñu defee daara ji te gis ni doomu Càmbeen yi daanaka ñi ci jàng ci alxuraan bi nga xam ne dañuy mokkal ñu tuuti lañ, man de loolu dafa ma metti, dafa ma metti. Su ma sañoon waa Càmbeen dañuy yokk seen fay tuuti, góorgóorlu, ñu tamit ñu jël leen ak luñ mën a lu ñu mën luñ tuuti tuuti li ñuy fay. Te ku dëkk Càmbeen daal di jàng ca daara ji, di fa yendu, même bu dee añee ji kër papa di fa reere ji na koy def, waaye jàng moom na jàng. Te loolu lu war a mën a nekk la. Gars yi demoon nañ ba ni ku fay 5000 doo fay 20 000, 5000 ngay fay, waaye seen kër ngay lekkee ji. Te loolu nag yaakaar naa ne war na jot. Ku am boobu ñu amee benn nañ ko jël, ñaar nañ ko jël, ñett nañ ko jël, ku dugg daal ku bëgg a jàng na jàng. Ndax bu ñu jàngalee Sénégal yëpp nag te waa Càmbeen jàngaluñ leen ko, defuñu dara de, mbaa li ñu def rëyul noonu. Li rëy mooy dëkk ba dëkku xam-xam la woon, dëkk yi ko wër yëpp dafa jàng si. Man ma ñëw fa vacances benn bis, du vacances sax, ma ñëw fa fi gis àlla sama benn rakk Mansour Samb yor bagage am, foo jëm? Mu ne kër kii yar Dakar. Loo fa wuti? Mu ne fa lay jànge. Loo fay jàng? Mu ne école arabe. Sama yaram bi daw, ma ne dëkk bi yëpp fi lañ daan jàngee, fi lañ daan jëli si imaamu Iid, Tabaski ak Korité. Ñu dem bu jàgg doomu dëkk bi di jàngee ji feneen, kooku àdduna tukki na. Tasanteeg yàggul dara ma dugg ci ARDT. Man mi ma duggee, li sama ittee bu njëkk mooy daara ja moom na taxawaat. Bu taxawee, li ma jublu woon mooy xale yi dëkk bi nañ jàng. Bu demee nag ba léegi xale ña fay ëpp ci ñuy jàng ci daara internat, daara alxuraan bi, ay étranger lañ. Étranger mooy ko dëkkul ci biir dëkk bi, même bu dee ay mbokk lañ sax, dëkkuñu fa, ñu nga dëkk Dakar, ñu nga feneen, ñu nga feneen. Loolu lu ñu baax, lu ñu sóoraale woon la, waaye li taxoon a gën a jóg mooy ay sàmb, ay sëti mu daaw, ay sëti ndabri, ay sëtu keneen ak keneen dëkk biir Càmbeen, jàng fa, mokkal fa alxuraan, nekk fa imaam ca dëkk ba, nekk fa ay borom xam-xam ca dëkk ba. Loolooy suñ sag de, loolooy suñ sag, loolooy suñ ndam. Conférence yi nag lu mu rëy rëy rëy, du mënuñoo def conférence bu gën a rëy ci gox bi. Bis bu ne ñu gis conférence bu gën a rëy suñ bos, wala ziar bu gën a rëy suñ bos, te tekkiwul, te taxul mu tekki dara. Ñun li am solo mooy ñañ fexe ba daara ji daal ñu jox ko itte, dëkk bi jàng, ñu defar dëkk ba. Defar bi mooy kàmb yooyu waa Càmbeen gasal seen bopp, mu ñaaw ba bëgg a dee ci buntu fii nga xam ne mooy waa ji Càmbeen, fi ngay gis duggee si Càmbeen, te waa Càmbeen ko def ni moo yàq sa dëkk yow say loxo. Lu ñu dindi yooyu, defar dëkk bi mu rafet, loolu mooy suñu honneur. Waaye nekk fa kenn ku naan kee la, man la, du kee, du loolu, du sax, du succès, du ndam. Conférence bi moom baax na de, man d'accord naa ci de, waaye du mooy priorité. Dañ ñoon taxanukaay la pour taal jàngo ba. Seen ARDT nag li gars yi jaxase, ARDT association la. Association ku jëndul carte bokkoo ca. Mën naa nekk Càmbeen te waa Càmbeen yëpp c'est pas forcément ñu bokk ci, ñi ci adhéré ñoo ci bokk. Bu ñuy liggéey kon seen liggéey nañ ko liggéey te bañ a déglu yenn yi, parce que tamit def sa dara organiser ko ba yàgg nag di déglu ko xam ni ba nga koy taxawal sax moom bu doon moom doo ko def, leneen ngay def. Kon kooku boo ko dee déglu yaa ngi tàggal sa bopp te jaru ko. Man dama gëm ni mbir mi bu ñëpp àndee mu baax, mu gën a baax. Waaye bu ñëpp àndul tam, juróomi nit yu dogu te dëkk ci dëkk ba kenn mënu leen fa génne, suñ fa bëggee liggéey war nañ fa mën a liggéey liggéey boo xam ne nag duñ ci déglooti kenn koo xam ne bokkoo ci seen mbir. Waaye li gën a yàq ARDT mooy da nga koo def xam ni du lépp ñëpp, pour ñëpp la, ubbi nañ ko pour ñëpp, am ñu ni moom bëgguñu, nga dem dem ba ca biir ñooñu di la mujj jox ay conditions, da ngay def lii, doo def lii, doo def lii, def lii. Loolu ak ñàkk fayda la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw biñ jullee timis ba ñëwaat, kon mbokk yi, ku am question rek, fi mu toll nii ubbi nañu antenne bi, ku am question mën nga ko dugal, ñu ànd seeg ñëpp rek incha Allah, diir une heure de temps bala ñuy dugg ci témoignage incha Allah. Waaw, Baye Ahmad Loum, fi ñuy tàmbalee waat suñ question mooy Baye Ahmad Loum, dañuy gis ay vidéo yu bëri mu koy dugal ci groupe bi, ay vidéo yoo xamante nii ñu si bëri duñ ko rafetlu. Loolu lan moo ciy xëttal Baye Ahmad Loum pour mu ko ciy dugal? Lan la ci jublu? Maanaam vidéo yooyu noonu, Baye Ahmad Loum, lan nga ci jublu vidéo yooyu ngay dugal ci groupe ba nga xam ne boo ko dugalee rek ñu bëri seen xol jug ci? Lan moo waral?
Waaw, xam nga nag nett ku ne mën naa nett sa gént, waaye nett géntu jàmbur moom rëy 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 fit la. Man de sama gént xam naa ni sama formation mooy journaliste. Journalisme buñ la ko formé dañ naan la da ngay informer ñeneen ñi, loo gis ci information te bëgg nit ñi xam ko, wax joxe ko. Te journaliste dañ ko wax ni ko bul ittewoo li positif, ittewoo li négatif toujours. Li nga xam ni baax na, ñëpp d'accord nañ ci, bul ko wax, ñëpp xam nañ ko. Waaye li nga xam ni baaxul, wax ko pour ñu defar ko. Journaliste boo gis loolu lay noonu lay mel. Dañ naan ñoom autorail bi ñëw ci heure du leen itteelu leen, autorail bi tardé la ñuy wax. Nit ku màtt na xaj information la, waaye boo ne xaj bi màtt na nit, loolu de information.
Kon bu fekkoon li muy indi lépp ñëpp ciy d'accord, ñëpp koy bëgg, kon du liggéeyu journaliste, loolu liggéeyu n'importe quoi la. Kuñ formé nag, sa liggéey warul niroog ñi nga xam ne formé wuñ leen. C'est vrai, comme ñi ñu formé wul ñoo gën a bari, c'est normal ñi gën a bari tamit ñàkk ànd ci li ngay def. Waaye képp ko xam ne xam na luñ xam na li may def lan la, moom du ci wax. Waaye ku xamul nag mooy moo métit bi. Moom laa xam ni yenn saa yi ngay jëflante nit ko xam ne sa maal, sa malheur ci moom mooy dafa xamul li ngay def. Loolu moom da nga koy muñ rek. Beneen bi mooy man aw ma jotu naan damay merloo nit ñi. Boo doon merloo nii ma merloo ñeneen, man bokk naa ci ay groupe yoo xam ne nit amu fa mbokk, dañoo dox daje rek bu su ma xuloo fa nag ñoom, parce que ñoom it lañu yaakaar foofa, dañoo yaakaar ni man ab muxaddam laa buy nëbbatu, ndax damay dem foofa dajji leen, saxalal leen ni lii tijaan yi def, amul yi di ko def, lu bari sunna la, li ci ëpp sunna la. Yéen it li ngeen di def sunna la, waaw, waaye am na sunna yu bari yu ngeen deful, ñoom ñu ngi koy def. Damay xuloo ñoom fa ba ñëw yow bu fekkee da ngaa faa bokk nga, man fépp laa bokk, fépp laa bokk. Te loolu dama koy wax di ko répéter, fépp laa bokk. Ku ma bëgg moom yow kese nag yaay sonn, loolu moom laa mayul kenn. Fépp laa bokk. Bu fekkee ni may nañ ma, ma nekk fa sama bopp, ma nekk fa man sax sama liberté, fu ma nekk it kenn du ma tënk, dama fay nekk lu ma gëm ànd ca, lu ma gëmul bàyyi, lu ma ni lii d'accord naa ak nii la ko Alxuraan waxee, ma def ko. Lépp lu ma gis ni àndul ak Alxuraan ak ku ko mën a def nag, kooku moom ma bàyyi koog moom. Su ma dee dugal nag ci groupe bi, dama gëm ni groupe bi kenn moomu ko, ñun ñëpp ko bokk. Comme ñun ñaa ngi dugal loo xam ne man du ma neex, duñ ma laaj, man tamit booy dugal du ma leen laaj, ndax yi ñuy dugal yenn saa yi am na ñuy wax naan li may dugal comme day mel ne mbalit, mais pourtant am na ñoo xam ne li ñuy dugal lañ koy bëgg a bëgg, man pour man mbalit la, waaye waxuma leen ko. Danaa respecté sama bopp ba du ma leen ko wax, danaa yar sama bopp ba xam ni am nañ sañ-sañu uuteeg man ci li ñuy dugal. Mooy ñoom it ñu waroon a am xelu ni kii kat moomunu ko, jëndunu ko, moomunu groupe bi, dañ koo bokk. Kon li ma ci indee loo xam ne du ma ko tàggu, mooy noonu la ci indee lu ma dul tàggu. Su la neexee nag nga liir, soo neexee nga bañ ko liir sax, waaye man liberté boobu laa jox sama bopp. Te liberté man moo gën a cher ci man dund. Man dund gi may dund, di noyyi, di dund nii, di lekk ak naan, su ma amul liberté jarutu ko. Itam laa may keneen ku keneen ki liberté, ah liberté, parce que man li may wax, ku ko bëgg dajji dajjil, ku bëgg a indi leneen indil, waaye nag ci respect boo xam ni dañ koy mën a nangu. Waaye nit def nga wax lu mel noonu, bu ko defee moom it day daal di wax, bu ko defee mu nekk xuloo, te man bëgguma xuloo. Man damay indi li may mësuma wax kenn ni nga waxee baaxul, du ma ko wax. Ku wax rek pourtant ànduma ci de, waaye dama koy bàyyi wax sama wax ci wetam. Te dama bëggoon ñu may ma loolu, bu ko defee jàmm am foofu. Bu ko defee li may dugal daal, loolu laa ci jublu. Gëm ni groupe bi ci laa bokk, gëm ni kenn moomu ko tamit, kon du ma ko tàggu. Gëm ni kenn tàgguma ci lim dugal, kon du ma ko tàggu man te ci li may dugal.
Waaw, Baye Ahmed, groupe bi ci laa bokk. Kuy dugal dara du la tàggu, yow buy dugal dara it doo tàggu kenn. Waa ñun dañu bëggoon a xam est-ce que li ngay dugal yaa ngi koy saytu, ndax dañu am benn vidéo buñ ñu seetaan, sa vidéo yi nga mujjee dugal, mais daf ci am benn vidéo boo xam ne dafa am wax yoo xamante ni tegguñu woon, ñu ci bari rafetlu wuñ ko. Est-ce que di nga contrôler vidéo yi ngay dugal avant nga koy dugal sax? Parce que tamit fan càmbeen ñëpp xam nañ ñu baaxoo, am na yoo xamante ni xamuñu ko. Est-ce que di nga contrôler avant ngay dugal vidéo yooyu noonu, wala yow da ngay gis feneen rek transféré? Mais dëgg.
Xam naa bàyyi ma sa li may jublu ci dugal yi, man wax naa ko, mooy informé. Su may informé nag, information lay joxe, ay nit laa koy jox ñu am xel. Information bu ab journaliste bu bindee journalam, rédaction bi moo koy bindal boppam, signé ko turam, lu mu fa wax moo ko moom, moom la engagé. Waaye waxi ñeneen yéen dugal ci journalam, c'est pas forcément que da ngay engagé. Engagé na ko sax nag, waaye du ko s'engagé à 100 %. Waaye loolu mooy li ma dal ci li may joxe. Saaga nag baaxul, saaga mu baaxul. Journaliste sax bu ñu koy génnee dañ da ngay dégg ñu indi bu jàng, ngay dégg benn bruit buñ masqué saaga bi. Man bee c'est vrai dégluwuma ko woon liñ ciy tuddee saaga, mais saaga boobu saaga dana gën a gaaw. Dégg naa ci biir Càmbeen ko taxaw saaga, saaga mel noonu. C'est vrai du ñëpp, du waa Càmbeen yëpp ay saaga, waaye Càmbeen am na léegi ñu fay saaga. C'est vrai, man de ba ma fay xale kenn daw fa saaga, waaye léegi am na benn benn yu saaga. Loolu nag warul du justifié wul ma war a dugal ci groupe bi lu ay saaga. Waaye dama ne groupe bi bañ koy formé ci commencement ba, règlement yi ñu tegoon ba man ba mu ciy dugg, règlement yi ñu tegoon loolu yëpp bokku ci woon. Kenn waxul woon kenn lii wala lee. Gis nga, lii normal mooy nit ñi buñ joxante ay charte ci commencement bi ba départ, ñu respecté yooyu, wala bu ñu koy dindi ñu waxtaan. Ndax dama gëm ne rek kenn dafa amul monopole dem moom changé li muy changé ni lii la léegi. Loolu man bokk, man daa bokk ci ñi maye loolu.
Man de loolu ku ma ko def it damay rebelle wu. Loolu rek laa jublu. Bu may joxee information, information laa jublu. Information tamit force ma kenn nga gëm ko. Ku mu neex gëmal, ku mu neex bul gëm. Man mi koy dugal am naa sama position, xëy na gëmuma ko, xëy te ba ma koy dugal, dugal naa ko. Mën na am lu ma bañ la sax, waaye bëgg ñëpp bañ ko comme ni ma ko bañee moo tax ma dugal ko fa xëy na.
Laaj bi mooy Baye Ahmad nu mu def ak alxuraan, mokkal na ko wala mokkalu ko, lim koy jàng bari na wala bariwul, ak jamono ji nga xam ne alxuraan xëy na dañoo war a nekk ak moom saa su nekk, waaye téléphone yeeg ñoom seen jël nañ temps yi ba ku deful ndànk boo moytul mën na laa mën nga koo teg lu yàgg yàgg te doo ko ubbi, ndax moom am na ci benn barnaamij, benn programme bu mu tëralal boppam ni bés bu nekk danaa jàng lii, sas ci boppam sas woo xam ne bés bu nekk dina ko jéem a bay. Ñu ngi jégalu mbokk yi bu baax, di la masaw bu baax a baax nag. Yal na Yàlla defal la jàmm.
Baye Gora, man de mokkaluma alxuraan, waaye sonn naa ci trop nag. Demoon naa ba yaakaar ne danaa ko mën a tari, mais temps yooyu dajanteeg nag ñu mbàyyi àll ma, kenn dootuma dóor, kenn dootuma wax dara. Xam nga xale rek bu ñu ko bàyyee noonu, ay pa am teel nañu gaañu, ñu bàyyi ko mu gis boppam. Mokkaluma alxuraan, waaye nag yab naa ko nag. Beneen bi mooy am naa programme, waaw, waaye respecté wu ma ko noonu. C'est vrai, bokk naa ci ñi WhatsApp ak technologie yu bees yi, bokk naa ci ñi ñu lor, jël seen temps bu bëree bëree bëri. Donte maa ngi xeex ak moom nag, ba ci ñoom la may jaay laay jéem a exploité di ci defee waqf. Am na heure yoo xam ne toujours bu jotee sama téléphone alxuraan moo ciy ñëw. Am na heure yoo xam ne toujours fajar gi ak bu may demee bay waaj a tëdd, heure yooyu nga xam ne yenn saa yi daan naa ko jël di ko def ci WhatsApp, bàyyi naa ko. Léegi damay jël alxuraan, jël ay aaya yu kii, teg ko, déglu ko ba ci tel aaya ma arrêté ko. Yenn saa yi ma nelaw, mu continuer ba macha Allah. Loolu maa ngi koy def, waaye nag noonu mu lore ñëpp nag la ma loree, maanaam di la dugal ci yoo xam ne ni gënul, ngay jël sa temps di ko ca rey. Dal na ma de, du ma ko weddi de, dal na ma de bu baax a baax sax. Waaye yal na Yàlla ñaan leen rek, yal na Yàlla def ñu gindi ñu ba ñu bàyyi yu bari yooyu, ndax amul njëriñ, ndax tubaab yi dañ ñoo nax rek, yi ñuy def loolu dara.
Waaw, nuyuwaat nañ suñu sëriñ, suñu xarit, suñu soppe, Oustaz Gora Samb ibn Alhaji Dam Samb Càmben Samb. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar nii suñu bàyyi Maasum ñu jot a duggaat. Waaw, Baye Ahmad Loum, man ak samay morom yu bare ci Càmbeen famille wala ci biir Càmbeen famille Càmbeen, dañoo xamul Baye Ahmad murid la wala tijaan la wala xaadir la wala laayeen la wala ci jamaatu Ibaadu Rahmaan la bokk wala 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 wala. Question yi bari na te ñi bëgg a xam Baye Ahmad Loum fu mu bokk bari na. Baye Ahmad Loum, donte ni dégg nañ nga ne fépp laa bokk, mais kuy jullit ku nekk, fépp fu jullit nekk mën nga faa bokk ndax jullit la. Mais am na foo xamante nii di fa féete wala foo xamante ni di nga fa jokk. Baye Ahmad Loum, fan la ñu mën a wax ni fa la bokk ci yooyu ñu lim?
Baye Mass, beneen yoon man la fépp laa bokk, ndax dama gisul fenn ci alxuraan te kenn gisu ko, kenn gisu ko laa de wax man, wax ma gisuma ko te kenn gisu ko. Fu ñu ne par force nga ni fii laa bokk ci benn ci kuréel yooyu nga wax. Fenn rek la ñu wax mooy islam, jullit islam bi nga xam ne moom la yonent bi indi woon daal, man foofu laa bokk. Sëriñ bu wóor boo xam ne mooy sama sëriñ, ma man ko waat ci alxuraan it, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ci des ñëpp nag ay mbokki jullit leen, respecté naa leen, respecté, waaye royloo wuñu ma leen. Xam nga comme Yàlla royloo Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ku ci des nag la ngay def, dama lay ñaanal Yàlla, Yàlla na la loolu yóbbu àjjana. Waaye nag kenn mënu maa fexe ba ma ñëw ni ko yaa yor caabi àjjana, topp naa ci yow. Ki ma yaakaar daal mooy Yàlla. Ñeneen ci des nag ay mbokki jullit laa leen jàppe. Mu jeex. Du islam du force nit ñi am ay kuréel de force. Lii force mooy nit nekk ay jullit. Bu nit ki bu xasee nekk jullit nag, na yeneen jullit yi ci des yépp jàmm, wax ci ñoom jàmm. Loolu nag Sénégal moom dañ ko fi bëgg a xewil, maanaam force ñu bokk fi ñu bokk. Xam nga bu ma bokkoon ci benn kuréel ci kuréel yooyu, yeneen kuréel bokkuma ci, xaa ñooñu duñ ay nit, xanaa ñoom dañ may mere. Kon force nga bu am boo bàyyi, comme force nga am boo bàyyi, te bàyyi yépp bu dul nekk Bu nekkul toor du bàkkaar nga bàyyi yëpp nekk ci li nga xam ne kenn mënu ko bàyyi, mooy islam bi. Man sama papa taalib Tijaan la, papam taalib Tijaan la, sama papa mu xaddam la woon sax sëñ Babacar Sy. Man jëluma benn tarixa, sëriñ Abbas sama yar de, këram laa yaroo, musuma jël ci moom tarixa. Tijaan yi man gaa yu bare ngi wax fii affaire tijaan, maa leen seen sëriñ, waxuma ñoom, waaye seen sëriñ sax gënuñu maa xam texte tijaan yi liñ bind. Liñ bind nii nii la ab tijaan war a li ñuy bañ mooy jël ko bàyyi ko, waaye ñàkk ko jël musul nekk toor ci ñoom. Musul ñoom mere nit ci jëlul tarixa, jëlu ko, maanaam mi ngi ci leneen jëlu ko, dañuy maandu ci mbiram. Waaye nag par force ñu mere ko ndax ci famille bi la bokk te jëlul tarixa, loolu musul nekk toor. Jël ko nag bàyyi, ñoom ñu bari ci ñoom foofu la ci seen wax ne man musuma ko jël. Beneen bi, sama doom bi ma jur nga xam ne mooy sama taaw, ba mu ma nee dafa jël tarixa, dama ko may kurusu Yusuf bu jar 80 000 francs. Sidi Ahmed, Yàlla na fekk ne mi ngi ci groupe bi wala dara, xëy na mu dégg, dama ko bàyyi mu dem jëli ko ak liberté am, parce que man sama papa la mu nekkoon bàyyi naa ko. Kon nit bu bàyyee li ma nekk, sama doom amul problème. Beneen bi, bàyyi li sa papa nekk, Cheikh Omar Fouti ma ko jëkk a def, Alaaji Maalik Si ma ko jëkk a def, Cheikh Ahmed Bamba ma ko jëkk a def, Ahmed Niass papa yi Cheikh Ma Abdoulaye Niass ma ko jëkk a def, ñoo ñëpp seen papa yi ak xaadir la ñu bàyyi ko nekk Tijaan. Waaye ni ma ko defee lañ ko defee. Kon ba mu ko defee tey, xanaa kon day dafa baaxoon démb, tey mu bon. Man dama gëm ne rek nit ñi nañ rafetal di jot, kenn ku ne yaakaar ne sa morom daal bu àndee ak man wala mu àndul ak man sax, mi ngi mel ne ñu bokk néeg, ñu bokk kër, kenn ku ne fanaan ci benn néeg, bokkuñu néeg bu ñu fanaan, mais kenn ku ne fanaan nga ci néeg. Yow boo yeewoo doo ko xam te fanaan tëddoo ci fu ma tëdd, tëdd nga ci néeg, nga tëdd ci néeg, ngeen ànd bokk ndékki, bokk añ, yéen a bokk kër gi, jàmm am na.
Waa bi ci topp moom ba Ahmad Loum, dund nga loo xamante ni boo ko fàttalikoo metti na la lool, ak dund nga loo xam ne it boo ko fàttalikoo metti na la lool. Su fekkee lii ma wax am na, lan ak lan la, loo dund lu la neex ak loo dund lu la naqari?
Waaw, man de xam naa lu ma neex lu ma naqari daanaka ñoo xaw a yem ci man, ndax philosophie bi ma koy recevoir tax su ma nee li Yàllaa ko teg, Yàlla ko def teg ma ko man, lu metti metti philosophie bu mu neex ma rek laa ciy am. Moo tax du mën yóbbu fu ëpp. Bu dee lu neex laa, damay gëm ni defal na ko ñu ëpp, ñu ma ëpp, lu leen lu ëpp li ma jox te mu jëriñ ko ñàkk, wala nattu rek la woon. Yàlla bu la joxee xaalis dafa lay nattu ndax xaalis bii da nga ko defal fa nga ko war a def. Su la ko xañee dafa lay nattu ndax da nga mën a muñ gérer sa bopp ni nga ko war a gérer. Xam naa nag jaar-jaar am na jaar-jaar yoo xam ni dana tiis daal ci nit, maanaam xale biñ ma nee sa papa gaañu na moom, man lay fàttaliku naqar bu moom metti woon boobu moom moo gën a metti, ndax sama ñaari waajur moom laa jëkk a ñàkk, te booba manqué na mu jóge fa dem matagul at wala ci lay tollu mu gaañu. Boobu moom metti tiis la woon daal ci man. Waaye nag tiis boo xam ne léegi beneen mag dama ni doolu du woon problème. Xam naa daal li nga xam ne moom daf ma metti en même temps moom ma gën a neex, metti ma neex ma, mooy kere bañ ma nee dàq nañ la ci jamaatu Ibaadu Rahmaan. Metti na ma parce que dama man maa nekk jeune tànn bokk ci seen mbooloo, mbooloo bi neex ma lool, ñu dem bu jàgg ñu dàq ma, te liñ ma dàqee ma am dëkk ci seen kaw, moo tax mu neex ma. Ba te musuma am amee lu ma leen benn bor, mu kenn ci ñoom ci leader yi jàngaloo ma ci benn classe, kenn ñoom féetewoo ma fenn foo xam ne moo daje yow may xool ci suuf. Kon kooku boo demee ba yàq nga te tooñu ma ca kenn, kooku bu la dàqee bu la metteet dana la neex, ndax moo gënoon ñu ni dafa ñëw lekk xaalis, détourné xaalis nit ñi, dafa tooñ jaam doomu jàmbur, dafa def lii def la te muy lu xaraam, kon da ngay am kersa. Moo tax lu mel noonu bu ànd ak nit bëgg a liggéey moom ci ngir Yàlla, mu dem ba erreur ak affaire àdduna tax mun la génnal, ndax li taxoon mooy dañ fa nekkoon di ànd ak ñoom di bañ contre constitution bi Senghor andi yoroon, ànd ak ñoom di bañ contre constitution bi Abdou Diouf yoroon, ànd ak ñoom ba Abdoulaye Wade ñëw indi constitution bu yées boobu. Ñoom ñi nag léegi dañ ci voté wëy, dañ ci voté wëy, mais wëy ba du wëy bu mat, dañuy wëy mais wëy mais mooy waaw wala kenn waaw, waaye mooy kon déngi-déngi am na. Ñun ne comme déngi-déngi am na, ñu ne noonu ñun d'accord ci loolu. Am leen seen engagement ak seen fayda nit wëy, ñu ànd ak yéen ci wëy bi, même boobu dee day jar layal wala ngeen ni non ak fayda, ñu ànd ci non bi. Ñoom ñu ni non non, ñuy wax ñu daal di jël décision ba jëlee ko ca kaw, te daawuñu doxalee noonu, dañ daan jaar lépp ci instance yi. Ñu def ñu bañ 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 jàpp ñu ay frondeur, daal dàq ci ñun ñeent, te ñu bari lañu woon, ëppoon nañ 100 nit, ñu dàq ci ñun ñeent.
Ña ca des it am na ñu ci dàq, waaye dàqu ñu leen ci këyit. Binduñu bind ñun man la woon Fallou Sarr, Tahir Fall bi jiite woon fédération des daara ak Assane Lo, ñun quatre personnes ñu dàq ñu parce que loolu. Mais ñun dafa mujj nekk ñun honneur parce que dañu gis ni liñ def loolu mooy principe bu islam, ñee lañ def loolu mooy déviation.
Waaw, Baye Ahmad, jërëjëf. Kon bi nga bokkee ci jamaatu Ibaadu Rahman ba ñu dàq la ci, génne la ci, ci ban jamaa nga bokkaat, wala da ngaa wéy di bokk ci jamaatu Ibaadu Rahman ba léegi te dematoo seeni programme wala yu mel noonu, wala da ngaa toog neutre comme ni nga ko waxee woon sànq? Ak mama bii nii Baye Ahmad ci lan lay yëngu? Mama bii ñuy waxee ak Baye Ahmad ci lan lay yëngu?
Non, man bokk naa ci yeneen mbooloo. Man nee la membre fondateur laa ci MRDS. Kooku parti politique la, du mbooloo islam, waaye parti politique boo xam ne man islam ma fa dugal, moom tax moom liggéeyal islam ma tax mu bokk fa. Bu dul noonu amu jot politique. Bokk naa ci mbooloo boo xam ne mbooloo islam la bu mel ni Ibadu Rahman, même ay principe, waaye nag wute moom ci tuuti, mooy RIS Al Wahda, Rassemblement islamique du Sénégal. Rassemblement islamique du Sénégal, li ci ñu bari xamul, ay muxaddama ci biir Rassemblement islamique du Sénégal, ay cheikhu murit ci biir Rassemblement islamique du Sénégal. Ku ne mën nga ca bokk ak tarix boo mën a bokk. Ñun julli bu ànd lañ ba dynamique unitaire boobu ngay dégg, presque mën naa ne Rassemblement islamique ñoo ko créé, mais ki ko jiite mooy Cheikh Tidiane Sy, Serigne Cheikh Tidiane Sy bu Serigne Abdou Aziz Al Amin. Kon du mbooloo boo xam ne dafa ñëw xeex ak kenn. Ñoom am nañ liberté nag bañ a nekk ay tarixa, bañ a nekk ay taalibe, nekkuñu ay taalibe kenn, waaye xeexuñu kenn. Dañoo bëgg ànd ak ñooñu sax, ay ànd ak ñoom ak seen malgré seen tarixa, ànd ak ñoom ci seen ngay tijaan, ma ànd ak yow ngay murit, ñu ànd doon liggéeyal islam. Nga lan uutee, kenn ku ne bu demee këram def ko, lan ànd ñu ànd ko liggéey ci terrain bi. Loolu mooy suñuy principe, te ñoo ngi koy réussir, ñoo ngi dem, ñoo ngi dem. Am nañu relation yu rafet ak tijaan yi, am nañu relation yu rafet ak murit yi. Bu ma waxee loolu nag mooy ña xam, waaye ñeneen ñi ñoom man ñu ngi lay jugé di la atte lu ne, loolu amul problème, ñooñu daañu ko gérer, daañu ko muñ, continuer. Ñun li tax ñi ñu tax a jóg daal mooy Sénégal yëpp comprendre ñu ci côté boobu. Ñun bàyyiloo woon kenn la nga nekk, waaye ngir Yàlla nañu sax bàyyi ñu ci liñ nekk ñun tamit. Bàyyi lu muy yëngu ci bu dee mooy liggéey di am xaalis bu lay fay, amatul solo lool, amul solo. Maa ngi genre consultant, li ma jàng xam ko. Yenn saa yi nga gis koo xam ne dafa bëgg nga ko ci liggéeyal, ñu waxtaan ci, nga am sa tuuti liggéeyal ko ko, mais du liggéey bu sérieux boo xam ne man nit mën na ci dépendre. Waaye liggéey fonction boo xam ne da nga ciy xëy di wàcc, depuis un an nekkutu fa, ndax benn partenariat bi ma doon liggéey mooy bu bi ma wax Institut islamique, 10 ans la dem, directeur général ba fa nekk ni ku fi jógul fonction publique du bëggatu la fa gis, jëlee ñu fa muy docteur Thierno Ka. Ñu jëm gëm ni tamit al arzaqu bi yadillah, ndax booba ba ma fay dem dama doon añ di reer di ndékki di fay loyer, samay xale di jàng ci école, kenn arrêté wul dara ci loolu, arrêté wul, te Yàlla baax na. Li ma daan dund daal maa ngi koy dund, même bi ma fa nekkee ak tey bi ma fa nekkul, ndax man sama déggin mooy nit ki suy wut na wut ci Yàlla, su ñàkkee na ni Yàlla ñàkk na.
Waaw, yal na Yàlla utal lu gën loolu fuuf. Bi ci topp mooy Baye Ahmad Loum, nan la gisee Thiambène Family ni muy doxee, groupe Thiambène Family ni muy doxee? Baax na wala des na, wala am na luñ ci war a réorganiser? Su fekkee am na luñ ci war a réorganiser waat, lan la?
Dama gëm ni Thiambène Family baax na, waaye baax na, waaye li ma doon bañ fële, xam tax may baax na, waaye dafa am ci biir famille bi ñoo xam ne déggin bi dañ ko xatal, dañ yaakaar ni Thiambène forcément ñu nekk ñëpp ay murit wala ñëpp ay tijaan wala ñëpp ay ibaadu. Du loolu. Thiambène famille la boo xam ne ñin ñi mën fa bokk, ku ne am foo féete, ku ne am foo féete, ñu am tolérance bu mag bu nekk suñu diggante. Sax xaritoo mën fa am, xaritoo ba nga xam ne loo mënul woon a wax sax ibaadu bi nga sañ ko ko wax, parce que yow ci famille bee tax. Loolu sañu woon wax tijaan bi nga sañ ko wax ndax famille bi nga bokk, loolu sañu woon wax murit bi nga sañ ko ko wax. Bu fekkee dañuy xam ni mbir mi ay naafila la, naafila mooy lépp loo xam ni Yàlla du la ci mbugal. Lu tax nekkoon tijaan, Yàlla du ko, kenn gisu ko ci téere, Yàlla du malaayika kenn du ko laaj. Lu tax nekkoon murit, malaayika duñ la ko laaj. Lu tax nekkoon ibaadu, kenn du la ko laaj. Islam lañ wax, ban islam, ban diine nga yoroon? Nga ni man jullit laa woon. Ku doon sa yonent? Nga ne Muhammad woon sama yonent. Ban téere? Nga ne Alxuraan. Yooyu ñett Xam nañ ko. Yeneen ci des nag, comme kenn du ko laaj, uute ca ñu def ko lu dagan. Xëy na du ay principe yoo xam ne ay groupe bee ko teg, mais da bari na ci groupe bi ñoo xam ni mun ñoo digérer uute boobu, te yëg naa ko bu metti sax, te loolu du lu jaadu. Famille ñëpp a fi nekk. Càmbeen mën na am fekk ay at nga di si daayira murit bu dëkk Càmbeen wala bu bokk ci Càmbeen di dem màggal yi di ñëw. Am na sax mu ay murit yu bari yu bokk ci famille bi. Mën nga gis ci famille bi ay leneen ak leneen. Comme noonu la demee nag, buñ ko moomale benn tarixa, buñ ko moomale benn kër, buñ ko moomale benn déggin, ci déggin yooyu naka ñëpp bokk. Ku ne nag nekkal fa la nga bokk, nekkal fa la nga bokk mooy su la neexee def ko fa, su la neexee wax ko fa, waaye nag bu ko imposé kenn, bul bañ it kenn sax contre ko, ndax contre bi tamit liberté nit ñi la. Ndax yant Yàlla Muhammad ak Yàlla wàcce ci moom Alxuraan, dafa amoon ñu contrôle loolu mu yoroon, mais reyu leen, daf leen a bàyyi te doowul xeexal sax ñooñu. Ki muy xeexal mooy kii kooku bu ñëwee nag xeex ak moom. Waaw, waaye bu dee dafa ko ànd ci rek la, ànd ci rek moom, loolu dara. Nit ñi daal liberté boobu laa ne mu nekk, mais sinon nag baax na, ndax Càmbeen indi na fa xamante bu bari boo xam ne amul woon. Gis naa ni xamante bi baax na, waaye dama gis ni yenn saa yi mu des, ndax nit ki day wax ba ñu xam ko, mais duñ xam ay maamam, duñ xam wala nga xam yow ak kii ni ngeen bokkee. Ñun bañ ko doo commencé dañ daan wax diw ak diw nuñ bokkee, gaa yi jéem a régler loolu. Loolu gis naa ni gaa yi mel ni ku ko bàyyi léegi, te loolu baaxoon na di jéem a xam nuñ bokkee, di jéem a dellu ca maam ya, ba nga xam ni Mansour Samb bu ñu dajee maam moom imaam, dama nga xam ni ko yow xam naa ni sa yaay daal maa moom ay doom bàyyi lañ, waaye sa papa moom nuñ bokkee mun moo fexe ba lijjanti ko daan. Man yaakaar naa ne daal papaam doom bàyyi maam mu daa wala yaakaar na loolu du lu kii.
Waaw, bi ci topp mooy que ni Baye Ahmad Loum, dañoo gis ni groupe bi doo ci faral di dugg lu bare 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 bare. Dafa am lu la ci metti wala da nga amul temps wala lan moo tax groupe bi duñ la ci gis lu bare bare, doo ci dugg lu bare bare?
Damay tontu boo xam ne Serigne Cheikh Tidiane Sy moo ko waxoon. Benn journaliste daf ko laaj ni ko yow da nga bàyyi Tiwaawan nekk Dakar rek. Mu ne ko Yàlla xam na ni su ma sañoon li may tëdd ci sama kaw lal ma koy tëdd ci suufu Tiwaawan sa beeñ ba. Waaye réew nag bu dee ba fa demee sootul nga gêné fa ay nit, te boo fa jógee da nga leen di feexal ñu liggéey xaw fa sore rek. Moo loolu lu mel noonu la woon, maanaam dama yëgoon ni maa ngi gêné, te kon te bu ma retiré woo man li ma am ci ay groupe, Yàlla xam na ni munuma sax lire audio yi fa nekk yëpp, mbaa kon du ma def leneen li góor doon ma bañal alxuraan ji dinaa kon dinaa ko hijra. Ma ni kon léegi di càmbe yenn saa yi nag damay lire audio yi, damay lire rek bàyyi, du ma dugg. Yenn saa yi ma gis dara rek dugal. Loolu nag la gaa yi bañ yooyu may dugal. Yenn saa yi day moom itam day gêné, te li ma jublu woon rek mooy informé nit ñi nañ xam lii. Yenn saa yi nag nga uuteeg nit ba mu yaakaar ne waroo fee uute, nga gis keneen ku wax loolu nga wax, nga dugalal ko pour mu gis ni ndekete lii yow yàgg ko wax yu mel noonu. Loolu lañ xam ni loolu la. Da ngay wax dara ñu ne ñu tam la dëmm ni li waa ji li mu wax, nga gis keneen ku jegeeg moom wala ku bokk ci fa mu bokk wax lu mel noonu, lu confirmer li nga waxoon, nga dugalal ko comme xujja yu mel noonu. Dialogue culturel la. Ma na continuer noonu, bañ ko, ñu bañ ko indi, ñu bañ ci dugal kii sentiment. Waaye sentiment yi bu ci duggee nag, lii gën mooy ngay retiré wu tuuti di fa gëj, ndax arab yi nee zur xibban tazdad xubban. Sa xarit bi nga am xarit sax de ko ziyaare ay ziyaaraat yu sore, ndax kon lay gën a bëgg. Waaye bu dee bis bu ne mu gis la, bu amee lu muy bañ ci yow dana la gën a bañ de.
Waaw, jërëjëf Ba Ahmad, loolu am na solo. Naa question actualité bi sax daam suñu bàyyi daam dugg na ci, mooy que ni politique bu Sénégal ni ñuy politique suñu état bi, nan nga ko gisee? Même opposition bi, ah, mën nga wax ci laalaale bàyyi daam, opposition bi ñu opposé woo, est-ce que noonu la? Est-ce que état bi ni mu war a doxalee noonu la? Koo xam naa dina am solo lool. Baye Ahmad ñëw ci, incha Allah.
Waaw, bu dee politique bi moom, wax naa ci gouvernement bi loolu, opposition bi tamit. Sénégal opposition yi fi mas jaar yëpp ñoo gouvernement bi ñoo niroo, ñoo bokk li muy bañ. Bu yégee moom lay def, suñ ko woo ci suuf mu tappale ñoom ñëpp. Maa ngi fi doog a gis opposition boo xam ni du ma ne 100% baax na, gëmu ko à 100%, mooy Sonko. Yaakaar naa ni muy démarche bi mu jël, yaakaar naa ni baax na. Comme neex nag nga weddi ko, waaye yaakaar naa ni dëggu na daal. Yàlla na ko ci Yàlla jàppale.
Waaye yeneen ñi fi nekk, ñi mbokkal nii terrain bi nii actuellement, politiciens yi fi nekk nii, ñi opposé ñëpp, ñi ne ci pouvoir bi leen gën a doy. Sport nag daan naa ko def ba ma nekk étudiant, daan def sport, daan def karaté, affaire yooyu. Waaye après xam nga rek am na feebar yoo xam ne àndul ak sport, am na feebar yoo xam ne àndutul ngay def sport. Ba ñu bisee Sénégal, Sénégal yi duñ la dimbali ci loolu, ndax Sénégal yaakaar ne sport affaire tubaab la. Soo nekkee ab oustaz wala nga nekk bokk kër nitu diine wala dara, bu lay gis ngay sol blouson di daw ci géej géej yooyu, léegi ñu am lu ñu la dëkkal te fekk du noonu. Ba tax na gars yi dañ koy moytu ba boo fa doon sax dañ fay ña nga fay nekkal, doo niroog ñoom, doo bokk ak ñoom ay affaire. Waaye boo demee daje fa ak sa beneen mbokk oustaz, boo demee daje fa, am na sax ñu koy def nag, am na ñoo xam ñoom yooyu kenn du leen ci yóbbu. Waaye man de wax dëgg Yàlla, ba ñëwee Sénégal dama yàqu, defatuma sport, dox sax defuma ko. Diggante bu tuuti dama koy jël oto ni mbàpp, xëy na moo tax sax feebar yu bari attaqué ma, daal di gagné. Te loolu moom wax dëgg Yàlla, sport moom ñëpp ko di def. Lu ñuy mag mag mën nga am sport bu tolloog sa âge. Feebar it na am na feebar yu ñuy kii, ngay am, da ngay am rek ku lay moniteur bu lay orienté. Waaye bu dee yow rek nag mën nga gaañ sa bopp. Làmb ji nag, làmb moom bëgguma ko, dama ko bañ sax, ndax làmb dama gëm ni Sénégal dañuy wax naan dañuy xeex violence. Ba pare làmb ji bu ñuy signé contrat bi, da ngay gis mbër mi naan morom ji dama lay rendi, jël loxoom teg ci baatam def nii, dama lay rendi, daana la rendi buñ ci eggee. Bis boobaa mu dóor ko ba kanam gi toj, deret ji génn, ñoon yóbbu na ko ardo di ko def succès. Xale bu ndaw bi di ko gis ni kon génnee tuur deretu nit succès la, danaa la rendi ba pare tuur deretam dagan na. Kon Sénégal dañuy def ay contradiction, dañuy wax ni bëgguñu violence, bëgguñu xale yi xam ko, ba pare di ko gérer, di làmb ji di ci def ay millions, nit ñi di reyante mel na ay dof, di dóorante ci kanam. Man làmb bu fekkee dóorante du am ci kanam, kon ñu dal ci kanam visage nit, man daa ci xaw na xaw mën na ci mën a ànd. Waaye dóor nit ci kanam, ci bëñ yi, ci gémmiñ ci fu ne, nit dafa amal seen bu yàggul, mën na dee ci lu yomb. Te kon bu baax crime bi du rek mbir mi mbër mi karay, mais état bi ak CNG ñi xam ñoo organisé làmb ji ay criminel la ñuy doon. Football it dinaa supporter daal, dinaa supporter Sénégal. Loolu nag naar yéema ko wàll, du Sénégal la ma kat moo ci yóbbu. Boo demee ci réew naar yi, ni ñuy fonk seen réew, ni ñuy supporter di la contre, da ngay mujj yow tamit nga yëg sa bopp. Moo tax li ma koy wax gars yi, damay koo fiy gis muy réyal baayam wala muy réyal sëriñam, li muy jur rek mooy keneen ki tamit ni ah man am naa baay, am naa sëriñ, dem réyal kooka contre sa bos. Gis nga ba demee fële ca Soudan wala Égypte, da nga gis ni ñuy fonk football di tëb. Ñoom bokkaandee ba ñuy football seen 86 Angleterre, da nga doon am loola naqadi. Bi Sénégal gagné Égypte, da ngay génn ci mbedd bi, naar la mën na la dóor. Foofu lay jógee nag. Waaye Sénégal man supporté ko xam dañuy gaynde la, mu taxaw sa kanam lettu takku jaara nopp, soo dul takk na ay fer, du mas a indi dara. Comme Sénégal du ko mas a gis fekk noonu la ñu comporté woo. Gaynde day dëgër, gaynde day dëgër, waaye gaynde gu mel ni jigéen cam moom dañoo na sax, dañoo na sax. Li ëpp ci Sénégal dañoo bëgg lu yomb, lijjanti xaalis li bëgg mu yomb, dugg ci géej gi, dem ci réew tubaab yi, naxi tubaab yi, ñëw lu yomb, jaay drogue, def lu moo yomb. Dañ leen yarul yar ba nga xam ne nit ci biir Sénégal war na fi mën a daan dooleem ba am xaalis boo xam ne ki dem Europe du ko am. Bu fekkee ki am Europe correct na nag, liggéey liggéey bu aw yoon. Waaye dañ leen a yaakaar ne mag ñee ko defoon ba gëmloo nit ñi ne xaalis dañ koy lijjanti, kenn du ko liggéey, ñuy tappale. Looloo tax da nga gis ko jaay boppam, li ñaan daara saxafiya, comme li jaax maa jigéen di jaay boppam, dañ leen tudd arab tudd daara. Journaliste boo xam ne daara la, daayira day jaay boppam, borom xaalis ku am xaalis mu bindal li nga bëgg ci page bi nga ko bëggee, te du dëgg. Loolu mooy yàq réew mi. Politicien bi def loolu, da ngay dem ci avocat bi di mu la noo bëggee affaire bi, dem layal la ko lépp tappale. Réew moo xam nag noonu la mel, même àjjana sax noonu lañ ko bëgg a lijjantee, dekk nekk ci àdduna dund lu la neex, boo dee sëriñ diw dana la ci génne. Noonu lañ déggale nit ñi loolu, te du dëgg. Maanaam kenn benn sëriñ mun la ci génne, bu ëllëg yow ma xiyaam sa jëf rek moo la ciy génne. Mais dañ koy lijjanti nag di nax nit ñi, di jël ka lay nax sax lekk sa hadiya, parce que daf lay na àjjana yow ma xiyaam da lay jox titre foncier àjjana, mel na bind na ko pare téye ko, loo am mu jël ko. Loolu mooy yàq réew mi. Mu beneen côté bi tamit, li nga laaj ci politique bi Sénégal, depuis Sénégal di Sénégal ba tey, politique bu bon ñi yées ci réew mi rek ñooy jiite réew mi. Neel Senghor, neel Abdou Diouf, neel Abdoulaye Wade, neel Macky Sall mi fi ne, kenn ci ñoom deful lu ay complice lañ.
Tubaab bi lañ fi nekkal, ñoom ñëpp tubaab bi lañ fi nekkal. Beneen bi mooy li gën a bon ci Sénégal mooy guerre, rébellion bi amoon fee ca Casamance. Jëmo abbé Diamacoune Senghor jiite, Senghor jiite ko, di benn nitu église bi. Nga xam ne loolu bu ko ab jullit defoon tey ñu tam ko dëm. Nitu église bi, Sénégal jox ko ab gendarme mu koy garder buntu këram, jox ko oto, di ko fay salaire. Loolu ku ni président bi nekkul complice, xamoo lu xew. Suñu président yi complice lañu, parce que rébellion bi tubaab France ñoo ko bëgg, te France lu mu bëgg fii, Senghor ci lay xëy, ci lay gont, Abdou Diouf ci lay xëy, ci lay gont, Abdoulaye Wade ci lay xëy, ci lay gont, Macky Sall mi ci lay xëy, ci lay gont. Feeg ñoo ngi am gouvernement yu mel nii nag, gouvernement yu mel nii, Sénégal du dem fenn, du dem fenn. Fii ñu nekk lay dem, mbaa buy avancement ji day jëm ginnaaw. Loolu nag moo tax jeunes yi waroon taxaw xeex ko, mais jeunes yi malheureusement pour ñoom, gouvernement yooyu nag ay complice lañ sëriñ yu bari. Loolu lañ ko wax, metti na nag, gars yi dañ leen di mere, waaye sëriñ yu bari, li ëpp ci sëriñ si ay complice lañ ci li état bi def. Ndax ñetti sëriñ rek bu ñu daje woon na mën a xalifa Touba, bu Tiwaawoon ak bu Njaasaan kese, bu ñu daje woon ci benn kër gu leen neex, yendu fa, ñu leen di lakkal yàpp, di leen jox ay njar, ñu yendu fa ngoon, ñu génn, presse bi wax la ñu ni waxuñoo ak yéen dara, amuñu benn déclaration, kenn ko dellu sa kër. Gars yi daañu leen fekk seen kër yi nii, lan ngeen bëgg ñu defal leen ko, ndax yabuñu leen. Waaye ñoom xamuñ ni ñi yabuñu leen, ndax dañuy am luñ bëgg. Te bu ñu ko ciy kaas, la ngay kaas ay xadaay insirafiya, maanaam li ngay kaas daal si lu aju sa kër, waaye lu aju ci islam bi rarement, rarement ngay dégg ko ci kaas. Dégg naa na ci gàmmu gi xalif général Tijaan